Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen tàll subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Si mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak projet def dara. Démb bi njëkkati jotaay bi, ñoo ngi woon ci jàng gàddaay gi, nekk ci weer wi ñu date gàddaay gi, muy muharram, dëgmal safar. Yàlla nañ ci àgg te weesu ko. Li fekk nu cee àgg, nu nekk ci darsi bi nu nekk. Dooro darsi yu am solo la ci sunu dund gi, nun jullit yi, waaye ci pénc mi yépp nag. Alayhi salaatu wasalaam moo nekk Màkka, woo leen ña gàntu ëpp ña nangu. Léegi nag war naa étudier beneen milieu boo xam ne fa lay toxal liggéey bi. Alayhi salaatu wasalaam muy étudier milieu yi. Yónni na ay gaay Éthiopie, milieu booba favorable lut pour ñu toxal fa état islamique. Mu yónnee Madina, ñoo ngi ci nag kim yónni Madina. Musab la tudd, Umayr mooy baayam, Musab ibnu Umayr mooy baayam. Dégg ngeen ni mu dugge ci lislaam ak waxtaan wu am solo wi dox digganteem ak yaayam. Alayhi salaatu salaam tànn ko, désigné ko pour yebal ko ilal Madina. Bi ñu yëkkati jataay bi, ñu gis ne ba mu agsee, ginnaaw ci gone yi la bokk, da koy téye, ginnaaw ci mag ñi la jëm, da koy téye. Du ñàkk gone yi, du ñàkk mag ñi. Shuaybu moo xaat ko, looloo ko mayoon sens ci ay bokkam. Waaw, walaw laa rahtuka jë ñépp a ko dégg. Inna lanaak fi naa daifa, amoo solo, tekki woo dara, li ngay wax leerul, sadd lay xeer dong moo ñu dese, sa bokk yàlla may sens. Loolu lañ ko wax, tekki woo dara, li ngay wax leerul. Waaw, parce que penc mi ki ñu wax li ngay wax leerul mooy ki jàngut liñ jàng. Penc mi ñaare ki jàng, ki jàngut li nga jàng, lu muy wax danga naan leerul. Suñu penc mi fi ne ku déggut tubaab bokkoo ci, duñ la boole ci ñi mën a jàng, duñ la boole ci ñi am ay xalaat, déedéet, duñ la ci boole. Moom kay dangay mën a làkki tubaab, di rouler say r, waaw rekk nag bokk, bu dul loolu bokkoo. Yal na nu Yàlla yërëm. Waaw, jaaxle rek kay tax ñu dem ci ñi jàngul tubaab, te mooy daara ji. Musab, mbokk yi ci gone yi, léeg-léeg ñu def ashura, waaye buñ koy waaj te Yàlla def ñuy tukki, su ma dajalee ñoom Alpha ak Salif ak ñi ñu koy àndal ñëpp, ñoom DG Fat Diallo sunu doom yooyu, ma ne leen organisation ci àdduna, li nga jot a am danga koy téye di seetloo ca dolli. Képp kuy organiser nun ngay def, li nga jot a am danga koy téye di seetloo dolli ci li nga am. Waaw, Waaye foo gis fomm nañ ko. Waaw, liggéeyu diine amul fomm nañ, déedéet. Loo xas tàmbali rek fexeel ba mu àgg, nu mën a àggee baax na, moo gën fomm. Musab ci ñooñu la bokk, ndax yonent bee ko defal formation bi. Mu ñëw ànd ak gone yi, ànd ak paa yi. Waaw, paa yi nag di yokk, gone yi di yokk, paa yi di yokk, gone yi di yokk. Dama ne ñaari atam yooyu liggéeyal na fi lislaam liggéey boo xam ne kenn mësu koo gis. Nu nit sunum pénc léeg-léeg ñu am problème boobu. Fi ne kenn ku ne fa nga féete, pénc mi bëgg na nga féete foofa. Waaw, ku bàyyi fi nga féete nag bëgg féete feneen, léeg-léeg fa ngay féete pénc mi fa nga ko féete woon moo ko koy gënal. Waaw, lépp nag, ña ca sport ba, ña ca diine ja, ña ca culture ba, ña ca média ya, ña ca géej ga, waaw, ña ca mbay ma, ku ci ne daa am fooy féete, ca commerce ga, ca tailleur ya. Mottali leen lim bi, mottali leen lim bi. Fu mu mën a nekk rek, leen lu ne ci loolu, ku ci ne da nga faa féete. Gis nga fi ne bu fubal amee, waaw, kenn ku ne daa am fuñ lay teg ngay football foofa. Waaw, Pape Mbaye défenseur u Gorée ba xam ne li may wax nii, xam na li may wax nii. Kenn ku ne fi nga nekk rek, boo ko feesee dell ñu gañ a match bi. Réew mi tam noonu la, Musab tam loolu la xam. Sa Ahmed Dame Ndiaye sunu magum daara la, yàlla na ko Yàlla yokku wér. Day wax ne ku bëgg a féete Yàlla fépp tàmbali koo yàqal. Mu ne waaw, ku bëgg a féete Yàlla fépp tàmbali koo yàqal. Musab loolu la xam. Lam man mu ne ca, lam tële mu bàyyi ko fa, masalay xilaaf yi mu bàyyi leen fa, ndax masalam xilaaf day xajamalum pénc, day xajamalum pénc. Léeg-léeg gis koo xam ne ki day jàngam yàgg rek mu fakkastaloo ab addis ne ko ci pénc ma tépp. Waaw, fakkastaloo ab addis ne ko ci pénc ma tépp. Te li addis boobu mu naan ci pénc mi tépp, waa pénc mi gisoon nañ ko, xamoon nañ ko, jàngoon nañ ko, ñu xam ne addis bii du leen yàqal mukk, addis bii nangam nangam. Waaw, sunu mbokkum daara mëla ca Sikaab Mbaaw, imaam Yusuf Ka, imaam Yusuf Ka, yal na ko Yàlla yokk wér te soqali daara ja. Nee na xam ab addis xam gu wér jëfandikoo ko, nee na ñàkk koo xame ko gën. Nee na jëfandikoo ab addis ci lu wérut te loolu taxu koo jóg, bañoon koo jëfandikoo ko gën. Yu am solo lay jàngale foofu imaam Yusuf Ka, yal na ko Yàlla yokk wér te soqali daara ja. Musab bu teyee mu defal xale yi causerie, bu teyee mu def ak mag ñi causerie. Saa bu causerie bi jeexee mu am membre yu bees, ndax ni muy tàmbalee wax jeeg message bu leer beeg ni mu koy defee jikkoom yu rafet yi. Bu noppee ku ko invité reer mu dem reeri sa kër. Ndeysaan, bàyyi di ko gën di bëgg rek. Dooro si la ci 2 at 75, 72 pas plus gone yi plus jigéen ñi fekk se nañ ko ci liggéeyam boobu. Waaw, muy def ay tour rek, bu teyee kër bay diw, boo liggéey kër bay diw, bu teyee kër grand frère diw, bu teyee kër petit frère diw rek. Waaw, yor message boo xam ne jikko jee koy jàllale. Message bi mu yoroon, jikko ji mooy échelle bi mu ci doon yéegee.
Pour message bi jàll. Waaw, allahu akbar. Jikkoom ju rafet ji moo doon jàllale message yi. Musab ibnu Umayr. Mbokk yi, xoolal préparation yonent bi préparé gàddaay gi, gone gii mu yebal ci atum ñaareel ma. Li xew Madina mooy ku gis ki yar kii yaru. Looloy problème bi. Question mooy yow ku la yar? Ah, kama yar dee nga mag. Mag ñi ne ko ah, jar naa gis de, yow de ki la yar ku jàkkaarloog moom yaru. Gis nga loolu tam ci sa kilifa, loolu nga koy liggéeyal. Kenn ku ne dangaa war a mel ci sa kilifa noo xam ne ku la gis naw ko ci. Waaw, ak am solo. Waaw, nekk foo xam ne ku la gis rek naw sa kilifa, waaye nekk foo xam ne ku la gis ne accam accam jooju yow lay wàññi, waaye du wàññi kilifa ga dara, waaye nag gënut, waaye nag gënut. Nit day fexe ba kilifaam di ko sagoo, waaye bu mu yem ci sagoo kilifaam. Bu ñaar ñëpp ku ne sagoo sa morom nag ca la dàqe, waaye sagoo sa kilifa, sa kilifa du la sagoo, ëpp naa def. Waaw, ndeysaan imaam Sëriñ Abo Mbàkke fii ci usine benn tëli, daanañ ko invité ci Sud FM. Xam naa danaa mas a gëstu kasetam ya ba xam ci archive yi. Nee na dañoo mas a laaj maam Sëriñ Tuubaa ne ko li doom di may baayam lu ci gën? Mu ne ko njub. Li baay di may doom lu ci gën? Mu ne ko yar. Waaw, ndeysaan imaam Sëriñ Abo Mbàkke moo ko daan wax ca njàngaleem ya. Yal na ko Yàlla def ci téere jëfam te bàmmeel di noflaayam. Gaa yu baax nga tëdd ci biir suuf, moom ca la bokk. Gaa yu baax nga tëdd ci biir suuf, moom mii ca la bokk. Waaw, imaam Ablaye Ndaw, waaw, danañu faral di waxtaan ci lu mel noonu kero ba sunu waaja duggee ci biir suuf, Cheikh Omar Fall. Ceet waaw, yal na ko Yàlla yokki wër imaam Ablaye Ndaw. Kon Musab mag ñi tàmbali loolu lañ xewal. Nu ñu def ba gis ki la yar, dañoo bëgg a gis ki la yar, dañoo bëgg a xam ki la yar, loolu rek lañ nekke. Moom tam loolu ñu koy wax nag du ko jay ba mu jayaxu, ndax léeg-léeg nit ñi jay nit, boo jayee xool li ngay def yàqu, ndax daa naagoog daagu baaxul ci kuy waaxu, naagoog daagu baaxul ci kuy waaxu. Waaw waaw, te nit ñi léeg-léeg ñu kobas la, léeg-léeg ñu wakk la, léeg-léeg ñu sànni la xeer. Yow comme dangay waaxu, bul naagu, ndax boo naagoo daagu, te naagoog daagu baaxul ci kuy waaxu. Dof ba woon ca Mbàkke moo daan wax dofal te wéy, dof du yëgu yoon. Waaw, benn dof la bu nekkoon Mbàkke, dofal te wéy, dof du yëgu yoon. Ne boo bëggee wéyee dofal, ndax yoon wi sori na, dof du ko yëg. Yoon wi daa sori, Njaareem ak Mbàkke dañoo sore, Njaareem ak Tuubaa dañoo, Tuubaa ak Mbàkke dañoo sore. Muy la dofal te wéy, dof du yëgu yoon. Waaw, tabarkàlla, lu am solo la. Musab ku la yar, yow de ki la yar jar naa gis. Mook ñoom mook ñoom mook ñoom ba xibaar bi àgg ma Makka ne waa Madina dañoo bëgg gis ki yar Musab. Musab ne leen nañ def délégation bu yem ci 11 personnes képp, ndax kuy nëbb li ngay def doo def délégation bu rëy. Xoola moomu xel rek, kuy nëbb li ngay def doo def délégation bu rëy. Te nombre 11 am na lu muy tekki. Jël leen 10 personnes ak man muy 11. Dégg ngeen diggante Muusaa ak sunu borom bam ne ko tànnal ci sa mbokk yi 71.
Bi ñu tànnee loolu, yonent bi jox leen rendez-vous bi sàngam, place sàngam, heure sàngam, bi sàngam, place sàngam, heure sàngam. Délégation yi ànd ak Musab ibnu Umayr pour mu indi leen ci sëriñam bi ko yara. Lépp ci préparation gàddaay gi. Su boobaa mag ña nekk ca dëkk ba, li leen Musab woon saf na leen bañ xam ne ki ko yar bu ñëwee noonu lay mel. Màggal gaa ngi jege si, yàlla nañ ci àgg te weesu ko. Kere bi Sëriñ Tuubaa tànnee maam Cerno mi mu yebaloon Ndar, keroog taxawaay ba tax na gouverneur ne ko yow de ki la yónni, ki la yónni koo gis ba mutu fit samp xelam. Waaw, yow de ki la yónni ku jàkkaarloog moom boo amutu fit samp saw xel. Loolu la ko wax, ndax maam Cerno lañ yebaloon ca ndeysaan ca Ndar. Waaw, mu ngoog. Moo tax Musab daal di ànd ak gaay yi ñëw ca heure ba, ñëw ci bés ba, ñëw ca barab ba. Waaw, te it loolu ci préparation gàddaay. Gis nga réunion, ku yéex a ñëw yaa ko yàq. Réunion ku yéex a ñëw rek yaa ko yàq, parce que da ngay bëgg ñu defal la compte rendu, te compte rendu ñëpp mënuñu ko. Waaw, ñëpp mënuñu ko. Lu am solo la. Te réunion it ku ci bokk dóoru ca bokk, bu jeexee daa war a yem képp. Moo tax réunion bi ñu ne leen bis sàngam la, barab sàngam la, heure sàngam la, ku bokkut bokkoo. Musab ak seeg gaay ñu ngi jógee Yathrib. Yathrib la dëkk ba tuddoon, Yathrib la dëkk ba tuddoon ba fa yonent bi jëwagut. Waaw, politique la def ba soppi turu dëkk ba, tudde ko al madinatu al munawwara. Ndeysaan, alayhi salaatu wasalaam. Bi gaa yi agsee ci heure bi, ñépp agsee ndoo, mu ne jomeet ci seen biir, ñépp tàmbalee jooy waa Madina. Délégation bi liste baa ngi ci téere yi. Réunion bi tàmbali, nu ñaan dékk seeni loxo, wax ja tàmbali. Réunion bi mel ni du yàgg, réunion bu gudd baaxut. Moo tax nuy jàngale réunion bu gudd 40 minutes ku ko def ci biir réunion doy na sëkk, waaye réunion 2 heures de temps jàpp 3 heures, loolu du aw waxtaan la. Moo tax nun yàlla nattoo, xaw ma lan laa bëgg wax sax, ndax boo ko waxee ñu lu tax mu wax ko, ndax penc bi. Waaye léeg-léeg nga dem ci réunion boo xam ne bi ku jël kàddu gi da ngay waaraate, ku jël kàddu gi rek da ngay waaraate. Ndaw réunion bu nar a yàgg. Réunion boo joxee information, waaw, information la ca war a teg mooy contrôler tâches yi, la ca war a teg mooy joxe tâches yu bees yi, la ca war a teg mooy divers, ku ne dem, jeex na. Waaye léeg-léeg réunion bu yàgg yàgg yàgg, léeg-léeg ñu réunion ba noppi di ñibbi, am ku ne ca réunion ba defal compte rendu ab xaritam, xarit ba defal keneen, ñu dal ci kaw ña doon réunion, àdduna tukki, réunion ba yàqu. Waaw, réunion ba yàqu. Yii yëpp nag boo demee ci administratif bi ak ñoom seen yooyu, am na ci ñooñ loolu lañ jàngi woon. Waaw, loolu lañ jàngi woon. Waaye réunion bu gudd moom rek tabarkalla, moog leçon bu gudd ñooyam, leçon yu rëy yooyu. Waaw, ndeysaan, ñoom Youssouf Touré, Youssouf Touré ndeysaan, yal na ko yàlla yokk wér. Réunion bi ña ci jël kàddu du ñëpp, ndax fekkee réunion ne fokk mu jël kàddu it bokku ci. Li ngay bëgg a wax bu amee ñu ko wax doyloo ko, li ngay bëgg a wax bu amee ku ko wax doylool waxam. Ñun sunu aada yi penc mooy bu ñu nekkee ci barab ñépp jël kàddu.
Danaay dégg léeg-léeg jël kàddu ba noppi ne li ma doon bëgg wax diw wax na ko, neel wasalaam. Ngeen baal ma, maanaam réunion bi làkk wi ñu koy waxe nga ne déggoo ko. Réunion bi làkk wi ñu koy waxe nga ne déggoo ko. Waaye léegi nag yàlla nu yàlla yërëm, nun nan jàng gàddaay gi, dëppale kook dund gi, lépp jag. Moom daal ña fa jël rek kàddu bëriwuñu lool. Waa Madina jël nañ kàddu, waa Màkka jël kàddu, waa Madina jëlaat kàddu. Yonent bi résumé ñu dem. Waa Madina ñoo ne ko danoo bëggoon nga jóge fii nga nekk muy Màkka ñëw fekk suñu Yasrib, ñu jéem laa yiir, jéem laa aar, jéem a ànd ak yow ci liggéey bi ngay liggéey. Loolu daal mooy suñuy tànk. Ah, keneen wax wax ju rafet, Abubakar Sadiq wax wax ju rafet, Ibnu Abbas jël kàddu ne waa Madina li ngeen wax baax na lool, jërë ngeen jëf, wax ju rafet ngeen wax, te it ak bokk la, ndax yaayam indi woon na ko ba muy tuut tànk suñuy nopp. Ñun daal leen lañ bëgg a wax ci réunion bi mooy su ngeen ko naree yóbbu Madina ba noppi wor ko, bàyyi leen ko ci biir bokkam, ay bokkam wor ko. Waaw, gëmaguñ lii muy woote nag, wala boog duggaguñ ci. Yonent bi kontaan lool ne ko bàyyi lii képp nag moo taxoon moo woola ci réunion bi. Mënu ma ko wax, ñi mënuñu ko wax. Keneen jóg taxaw nag pour ñu tënk réunion bi ne ko ñun ñooy waa Yasrib, ñun ñooy waa Yasrib. La mbokki Muusaa ya waxoon Muusaa duñ la ko wax mukk. Isab anta wa rabbuka fa inna hauna qaa'idun, doo ko dégg ci nun. Nun kay li wax mooy demal rek, bu la géej tee dem, bu la dex tee dem, bu la suuf tee dem, demal rek, noo ngi ci sa ginnaaw. Balaa kenn ak ci yow dafa jaar ci suñ kaw ba noppi. Duñ lekk te lekkoo, duñ naan te naanu. Yonent bi muuñ ne leen jàng leen faate, réunion ba tas, dem leen ngeen déglu nu, buñ jotee ndigal ñëw. Musab dellu moo ki gaayam. Mbokk yi, nanu xool démarche bi yonent bi doon def ci préparer gàddaay gi ci diirub 2 at. Li ci war lépp mu def ko. Lu waay di waajalit na ko dugal foofu. Dabb daaxe baaxul ci programme. Programme mu dabb daaxe baaxul. Programme mu taf yëngal baaxul. Programme mu tànn ceeb, tàngal ceeb baaxul. Nun ñii di wax ci rajo yeeg tafsir ak def yëf ak ci télé ak yu ñu demee, suñu ko jëlee ci angle boobu, lépp lu ñuy wax ci nit ñi ñu di ko dégg, danañ ko waajal, segg ko, gëstu ko, indi ko. Ndax bi nga ne assalaamu aleykum, ñi la raw di la déglu moo ëpp foofu ñi nga raw. Ndegam raw nga kenn sax. Man maa ngi jàpp ne mel na mu nogay moom wóor na ma ne maa ko raw. Ku dul nogay nag wóorut. Mbokk yi, à suivre. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen war ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd jotaay bi nga xam ne day am lundi di am mardi. Démb nag déggu leen ma annoncé ko, moo tax su ngeen déggul ma annoncé ko rek xam ngeen ne yaa quelque chose. Damay xaw a toxu léeg-léeg, ndax léeg-léeg ñu tudd la ma benn xale boo xam ne heure bi may nekk fii laa koy tudd, ma jéggulu ñépp dem tudd ko ndeysaan. Su ma ca noppee léeg-léeg ñëw fii heure boobu xaw a jafe. Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi di taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi, toi firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S ak tàngal bégeeg pën sëg ndoxum waalo ak ñii bëgg a ñëw. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi Wa barakaatu.